Ousmane Sonko président, Diomaye président, loo si xalaat?
Naby Vision.
Xalaatuma ci quelque chose de positif.
Ah oui?
Non, pourquoi?
Ndax lan?
Mais munuñu, ñooñu munuñu yor, munuñu yor tey tey, waxuma un jour, mais tey tey ñooñu munuñu yor Sénégal.
Lu tax?
Munul nekk. Le Diomaye dont tu parles là musul sax nekk chef de service ci fi muy liggéey, nga bëgg mu nekk chef du Sénégal.
Mais président kenn du ko jàng ci école.
Kenn du ko jàng ci école, mais am na ay jaar-jaar yoo xam ne war na la fa mun a yóbbu.
D'accord.
Des gens qui ont dirigé des choses ou qui ont géré des choses peuvent être président du Sénégal. Sénégal, c'est pas le Gondwana, wax naa la ko sànq. Munoo xëy suba nii rek, pof, je sors de nulle part, je suis président du Sénégal. Munul nekk.
Kon bu fekkee président Macky Sall dàq élection yi daf ko teg ci Diomaye dafa jàll te bëggul woon mu jàll, lu normal lay nekk, ndax bëggul réew mi tàbbi ci ay loxo yu ko mënta yor.
Je dis pas kooku, c'est à lui qu'il faut poser la question. J'ai pas dit que d'accord ci que daf ko bëgg a génne, mais je dis que ce monsieur-là, bu nekkoon président du Sénégal, dans quelques mois Sénégal du am président bu mu war a am. On n'est pas le Gondwana, on est le Sénégal.
Naby Vision.
Salaamaaleykum patriote yi, maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Seydina Ousmane Sonko, Yàlla génne ko fi mu nekk. Non, Sénégal métti na. Xoolal paa bii, xoolal ma paa bii rek, xoolal ma paa bii rek. Papa Lamine Barthélémy Dias, yow foo nekkoon? Am na ñoo xamante ni buñ duggee ci politique yàggul de, mais ñu ngi lay door a gis yow, ñu ngi lay door a teg bët. Man paa bi, man mun dama yaakaaroon na sax yow nekkoo fi, yaa ngi ci pays européen yi. Man pour man nekkoo sax Sénégal quoi. Non, léegi après yéen a fi bëgg a nekk toog di àkki moo ay privilège, di séddoo suñu xaalis bi, maanaam di séddoo Sénégal daal laa mën a wax quoi, di ko pàccoo, di ko dilloo. Man naka jekk ma ne Macky Sall am na ay paa yu nekk ci ginnaawam yoo xamante ni du nekkul Macky Sall kese moo bëgg a taal réew mi de. Mais genre paa yi ku ñu nekk sa ginnaaw, est-ce que yow ñii di nga def lu baax? Risque lañ lay jëloo ba pare dem taxaw na le. Kii soo gisee muy wax rek da ngay gis ne en lay waxee quoi, xol bu tàng lay waxee. Da ngay gis carrément kii en lay waxee. Pour yow ay Khalifa Sall yii nii mën ngaa wax a wax a wax ba nguur gi dem ci seeni loxo. Yéen socialistes yi, c'est fini, jeex na, mënutoo leen fee nekk président, loolu jeex na. Non, lii rek moo war a xam ne Khalifa ay daraam leerul. Lii rek moo la war a xamante ni Khalifa daraam leerul, dara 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 daraay Khalifa Sall leerul. Lii rek moo la ko war a wan. Mais nag baax na, Jomaay mii ngay wax ni amul Macky Sall amul ëppul capacité bu mu bu bu boo xamante ni yorul capacité bu Jomaay yorul. Moo tax Sénégal du réew quoi. Billaay wallaay taalaay, peuple bi ñoo war a déterminer ñoom ñëpp.
Ousmane Sonko président, Diomaye président, loo si xalaat?
Xalaatuma ci quelque chose de positif.
Ah oui?
Non, pourquoi?
Ndax lan?
Mais munuñu, ñooñu munuñu yor, munuñu yor tey tey, waxuma un jour, mais tey tey ñooñu munuñu yor Sénégal.
Lu tax?
Munul nekk. Le Diomaye dont tu parles là musul sax nekk chef de service ci fi muy liggéey, nga bëgg mu nekk chef du Sénégal.
Mais président kenn du ko jàng ci école.
Kenn du ko jàng ci école, Am na ay jaar-jaar yoo xam ne war na la fa mun a yóbbu.
Naby Vision.
D'accord.
Des gens qui ont dirigé des choses ou qui ont géré des choses peuvent être président du Sénégal. Sénégal, c'est pas le Gondwana, wax naa la ko sànq. Munoo xëy suba nii rek, pof, je sors de nulle part, je suis président du Sénégal. Munul nekk.
Kon bu fekkee président Macky Sall dàq élection yi daf ko teg ci Diomaye dafa jàll te bëggul woon mu jàll, lu normal lay nekk, ndax bëggul réew mi tàbbi ci ay loxo.
Bon gars yi, yéen ñëpp déglu ngeen père, ah, déglu ngeen li mu wax. Maanaam ñii dañu am problème, maanaam ñii ñooy maamu système bi, ñii ñooy maamu système. Gis ngeen ñii, ñii mënuñu bëgg Ousmane Sonko, mënuñu ànd ak moom, mënuñu bëgg ku ànd ak Ousmane Sonko, mënuñu wóolu Ousmane Sonko ak ku mu àndal ak ku mu mënti àndal. Sénégal dafa am ñoo xamante ni yaakaar nañ ne fi mu toll nii boo nee ñan ñoo war a nekk candidat Sénégal, mais ñan ñoo war a yor Sénégal, xam nga ñu lay wax. Kii boo ko laajoon tey danaan la Khalifa Sall mun na yor Sénégal, Khalifa Sall jamonoy Abdou Diouf la gëj a nekk ministre, nekk ministre benn temps, ñu nekk maire de Dakar. Khalifa Sall juste parti socialiste la nekkoon. Dina la wax Idrissa Seck, dina la wax Moustapha Niasse, dina la wax Amadou Ba, dina la wax Macky Sall. Maanaam ñooñu lañ lay limal, maanaam ñi nga xamante ni mos nañ fee nekk. Te ñooñu déjà wane nañ seen preuve, ñooñu wane nañ seen preuve, ñooñu ñoo tax Sénégal toll fii mu toll nii. Maanaam ñi nga xam te ni Sénégal dañ naan sax ku jug rek bëgg a nekk candidat, ku jug bëgg a nekk candidat. Mais bien sûr, parce que ñeneen ñi il faut ñëw wane seen bopp, wane seen preuve, parce que ñii wane nañ déjà ñoom li ñu mëne. Sénégal bu tardé tey, Moustapha Niasse la, ñoom Ablaye Wade, ñoom Idrissa Seck ak ñii moom ñi mu yaakaar ne ñoo mën a nekk président. Ñooñu Sénégal bu toll ci niveau bi tey moom ñoom la. Afrique yëpp nag mooy ñi fi nekk depuis 1960, bu ñu tolloo ci niveau bi ñu toll, ñii mu yaa moom ñi mu yaakaar ne ñoo mën a yor Sénégal, ñooñu ñoo tardé Sénégal ba fi ñu toll nii. Ñooñu Sénégalais yi, jeunesse bi ñoo doyal ci ñoom, wane nañ seen ay preuve. Sénégal ndax dafa développé, Sénégal ndax nit ñi fi mu toll nii maanaam nice. Moom ñi mu yaakaar, Moustapha Niasse wane na preuve am, Khalifa Sall wane na preuve am, Idrissa Seck depuis jamonoy Abdou Diouf ba léegi nekk na ministre, gouvernement bu ñëw dugg na ci. Macky Sall wane na ay preuve am, ñoom ñëpp wane nañ seen preuve. Moom nag jàpp na ni ñooñu ba léegi ñoo mën a nekk président bu Sénégal. Doomam mooy maire de Dakar, mais Jomaay bi muy xeeb mun na jàngal doomam, mun koo jàngal moom mii. Jomaay bi muy xeeb mun na jàngal doomam, jàngal fi ñuy yoree état, fi ñuy jàngale administration, fi ñuy jàngale ni ñuy yoree réew. Fa la Jomaay jànge, fa la Ousmane Sonko jànge. Fi ñuy yore jàngale état, fi ñuy jàngalee ni ñuy yoree réew, fa la Jomaay jànge, fa la Idriss Seck, fa la Sonko jànge. Macky Sall, est-ce que fa la jaar? Moom doomam ban diplôme la am? Maanaam doomam ban diplôme la am? Lan la jàng ba mën a nekk maire de Dakar tey? Ñii dañuy yëpp sénégalais quoi, ñii dañuy yëpp, xamuñ ni maanaam ñoom réew mi, askan wi dañ leen dépassé. Duñ maanaam ils n'ont rien compris ni ko Ousmane Sonko di waxee. Te balaa ñuy comprendre ñu dem élection. Ils n'ont rien compris. Réew mi day soppeeku. Lii fi nekk nii daf fiy jóge ci nii wala ci nële, mais daf fiy jóge. Dañoo tiit nag. Te suñuy wax ci Pastef, lu ñuy wax ci Ousmane Sonko, dañuy gis maanaam xol bu bon bi ñuy waxee, maanaam seen xol yi ni muy man dafa ma sax, loolu dafa ma dépassé en fait.
Jaay sama gars yi, li anglais bi naan "like father like son, tel père tel fils". Papa Barthélémy la seetaan quoi, muy jaloux quoi, naan Diomaye mënul nekk président, comme quoi que ay Diomaye, ay Sonko mosu nekk chef de service. Waa père, ma lay laaj, George Weah bu mu nekk président Libéria dafa nekk chef de service? Te pourtant il a été plus élégant que le président que vous soutenez. Ndax George Weah bi mu mandaam jotee, nee na man bokkatuma, organiser leen ay élection yu leer, man dem naa. Lula mi Brésil di jooy, du baykat la, xam nga ouvrier. Ah, am nañu ban chef de service la ñu kii? Ah, mais xam nga dama leen déranger, du Bassirou, du Diomaye, Issa Fil, du Sonko. Projet Pastef moo leen déranger. Gis nga projet bi, bu ñu xëyoon ne ki moo koy incarné, man maa koy incarné, wala Issa Diène, wala Daour Diallo, wala Yoro Ndiaye, Issa Fil, léegi ngeen gën a ñoon seen ayib, di leen commencé diaboliser, parce que projet bi moo leen di déranger. C'est pas la personne de Sonko wala Diomaye, mais le projet qui est en train d'être incarné par ces gens là, tu vois. Mais nekk président mooy ma la wax rek, fii méttiwul. Bu France di la ngeen ko yaaramu kàlla, Amérique, États-Unis ngeen ko yaaramu kàlla. Ah, ñu kii ñëw defal la stade, kii ñëw defal la terre, ah, kii defal la arena nga joxe ko. Mais loolu yomb na, ay nit préparé, tu vois. Donc li ngay wax nii, man xam naa lu tax man je comprends votre peur, muy yow, communicateur traditionnel yi, influenceurs yi, parce que toog muy dox bi, xam ngeen ne gars yi ils vont jamais le faire. Ñëw rek président am nga droit troisième mandat, mu may la kër ak million. Ñëw rek ne tey jii maanaam Sonko violeur la, Adji Sarr na leeral, mu may la ay millions. Ici ay fil tey jii Ablaye Sylla nii wala Mame Boye Diao li ñu may la 10 millions yooyu noonu, pratique yooyu moo fiy jógee bu gars yi ñëwee. Te vous avez peur de ça parce que tàmmu leen liggéey, tu vois. Yow nag, bi ma la seetaanee laa comprendre nag mindset Barthélemy. Xam ne nag deret du fen, wala fa ñu wax dëgg la. Bàyyi leen di leen seen yooyu. Waaye ah, tey jii boo Diomaye jóge woon fii suba, ñu ne Diomaye jàllul, keneen la ñuy indi, kooku bu ñëwee ngeen defaat ko nii, parce que projet bi moo leen incarné. Li booy naan amaa yée bi ngeen bañ a dégg, Pastef yée bi ngeen bañ a dégg. Ah booy nan leen ndox tey dem waaye ah, dañu war a changé fi nekk président jafewul. Tubaab bi ñëw ñëw rek nga ne waaw, ñu defal la terre wala ñu defal la stade wala ñu defal la benn usine fële, muy bu ñu defoon usine sax mu tane, waaye projet yoo xam ne sa xaalis moo ci ëpp ici ay fi.
Père Jean Paul Dias, père, rus nañ la trop, ndax mag nga, kilifa nga, te jox nañ la cër, te cër biñ la jox mooy bët bi ñuy xoole suñuy waajur, moom lañ lay xool. Moo tax soo toogee ci plateau booy wax rek, war nga seet bu baax ne ay xale ñoo lay tontu te ñoo lay déglu. War nga seet bu baax li nga wax. Ñun nag duñ la ñàkk kersa. Man moom xaj na patriote la, te it parti Pastef la bokk, mais du ma ñàkk kersa mag. Mais dinaa la wax tuuti nga xam ko muy lan. Sa kàddu yi nii Su dee amati ëllëg loo dégg ci TikTok bi rek, xamal ni yaa ko teg sa bopp, parce que Ousmane Sonko dafa yor njaboot, Diomaye Faye yor njaboot, jàng fañ war a jànge, mel ni ñu mel, nekk impôt domaine di fa liggéey ba Yàlla def saay te jii nii ñu defa jaloore ju rëy. Ñoom ñaar kenn mus ci taxaw ne dërëm bi dañ ma ko, dama ko trian, wala kenn mën a taxaw ne Ousmane Sonko yorel na ma. Amut. Impôt domaine ak ni mu compliqué, ñu nekk ci loolu ba Yàlla def tey jii nii Ousmane Sonko jiite ak njaboot, njaboot gépp mu leen di organiser ci dëgg, fulla ak fayda. Ah, dem ba yor mairie di ko doxal, lay dëgg mu teg ko ca mairie ba. Kooku su ne la mën naa yorum réew, wala soo jàngatee ay mbiram xam ne lu weesum réew sax mën na ko yor. Kon soo toogee naan ni man ñooñu faale ma leen nag, mënuñoo yorum réew ak ay xale lañu ak nangam ak nangam ak bëgg ñu wax la lu ñaaw moo tax sa kàddu yi dee ko téye. Soo toogee te ci plateau, waxal ci sa bopp wala nga wax ci leader bi nga yaakaar, te bàyyi ñun leader bi ñu yaakaar, parce que ki ñu yaakaar bëgguñu kenn ku koy wax rek su dul noonu, wala ñu koy wax lu ñaaw. Lu ñaaw nag bu ñëwatee, loo déggati ci patriote yaa ko teg sa bopp. Ruus nañ la nag, ndax magum jëmm nga, mën nga ñu bàyyi wala maam.
Naby Vision.
Foofu la ñuy yem ak yow nag, duñ jàll feneen.